Waaw, comme ni ma leen ko waxee rek, tabaski baa ngi jub si, xar yi tamit dinañ xam bëri nañ bëri wuñ, cher nañ wala cherul. Waaw, loolu noonu yëpp sama gars yi topp leen ma fii, di ngeen ko gis fii ci Nguéniène TV, dinañ leen andi lépp, détaillé leen, wan leen xar yi benn par benn. Waaw, waxtaan ak gars yi pour ñu xamal ñu ko ni xar yi fii lañ toll, cher nañ wala cherul. Waaw. Waaw, comme niñ leen ko promettre, xar yaa ngi nii, di nga fi gis xar yu baax, xar yu am qualité. Waaw, xar yu rafet sax, macha allah. Waaw, xar yaa ngi nii sama gars yi. Waaw, xaalis am naak amul, wala prix yi cher naak cherul, lépp fii lay xewee. Waaw, xar yu baax a baax waa Nguéniène TV, te ñun ñoo ñëw di leen di présenter, andil leen xar yi tamit. Waaw, xar yi rafet nañ, macha allah, yaa ngi nañ. Waaw, éleveurs yaa ngi nii, ku ci nekk, waaw, yaa ngi waaj sa tabaski. Waaw, xar yaa ngi nii rafet nañ, macha allah, waa Nguéniène TV. Waaw, jëlal ma xar bi caméraman, jëlal ma xar bi, xar bi am na jëmm, xar bi am na jëmm caméraman. Waaw, xar bi am na jëmm, am na jëmm, xar bi jar na njëgam. Sam waa ji, maa ngi lay ziare.
Maa lay delloo ziar.
Sam waa ji, tey jii dañ ñëw fii ci Nguéniène TV. Waa Nguéniène TV ñoo fi ñëw di xool xar yi. Waa Nguéniène TV ñoo fi ñëw di xool xar yi, xool ci daral bi en même temps di den dégluwaale, ndaxte bu ngeen seetloo tabaski bi ñëw na. Ku la gis nii xam ne sa xar bi nii yanj na lool, macha allah, jar na njëgam, war na jar njëgam. Te xam naa sonn nga si lool. Sam waa ji, lan nga ñuy wax si daral bi ak tabaski bi di jub si?
Daral bi xanaa xar yu bari rek. Li ñu war a jar jaruñ ko. Waaw, xar yi yomb nañ de.
Waaw.
Loo def ren gi nga am xar. Waaw, waaye nag macha allah suur nañ itam encore.
Macha allah, xar bi boo ko seetloo Xar bi boo ko xoolee di nga xam ne carrément borom toppatoo na ko ndax toll na jëmmam.
Xaalis bee xaw a manqué rek.
Waaw, mais sam waa ji, yan jafe-jafe ngeen di jànkonteel fii ci daral bi wala ci yar gi ngeen di yar xar yi?
Jafe-jafe bi xanaa financé lu bari rek, jaay li nga financé sax munoo koo am. Dara gënul metti loolu. Waaw.
Léegi boo seetloo tey jii nii da ngay jël sa xaalis financé ko pour gars yi mën a am contentement li nga xam ne moom nga leen di jaay. Yaa ngi comprendre? Léegi yow tey jii nii, par exemple, ban yan bénéfice ngeen si am ci xar yi?
Bénéfice Bariwul de, bariwul de. Yemul nag.
Waaw, mais man dama dégg ñu ne ren xar dina yomb. Man maa ngi dégg ñu koy promettre.
Yomb na kay.
Léegi nan la fan la ko gars yi teg? Parce que boo seetloo li tax ñu naan xar yi yomb na ak yombul, est-ce que ñi koy wax ñu ngi leen di jàppale muy côté nguur gi? Est-ce que ñu ngi leen di jàppale?
Jàppale bi de, waxuma lay ñàkk na nag, waaye xam naa ne ñëpp jotuñ ci, ndax xam nga ne xar bi nga jëndi ko, jëlee ko lu seer.
Financé ko pour mu mun a am suur, maanaam daal mun a am taxawaay.
Waaw waaw.
Liñ ci financé ak liñ ci jënd, liñ ko jënde, nga di yóbbu ko marché munoo koo am.
Waaw. Waaw waaw.
Loolu dara gënu koo metti.
Waaw waaw.
Loolu dara gënu koo metti.
Waaw, sam waa ji, ñu ngi lay jaajëfal. Tur bi naka la?
Waali.
Waali.
Waali ñaan.
Dëkk fan?
Foa.
Dëkk Foix.
Waaw.
Sama gars yi, kii ma leen di présenté mooy éleveur bu mag boobu tudd Waali, jóge ba Foix, andil ñu xaram bu yanj bii nii. Yaa ngi comprendre, di ko jaay, macha Allah. Caméraman, damaa bëgg nga jëlal ma xar bi, jar na njëgam.
Fayal. Balaa ngay dem da ngay fay. Taxawal. Da ngay fay.
Waa gars yi, comme niñ leen ko promettre, xar yaa ngi nii. Waaw, xar yaa ngi nii, xar yu yaaññ yi, xar yu rafet yi, macha Allah, macha Allah. Fii ci Nguéniène TV dinañ leen wan qualité xar yi nga xamante ni moom lañ fiy jànkonteel. Waaw, am na xar yu rafet yoo xamante ne nii, macha Allah, toppatoo nañ leen. Gars yi, kaay leen jënd si xar yi, xar yi rafet nañ, suur nañ. Waaw, di ñaan Yàlla père de famille yëpp yal nañ am xar, macha Allah, yal na ñëpp am xar. Waaw, yombul nag ci borom kër yi, waaye dinañ ko ñàkkante. Xool leen, xool leen daral bi, gars yi, xool leen daral bi. Sama gars yi, dama bëgg ngeen xoolal ma daral bi. Waaw, saa bi ñëpp a jaaxle, ku ci nekk tamit bëgg nga am sa ngandim xar yóbbul ko sa njaboot ñu mën a kontaan. Waaw, waaye nag Yàlla tegul jaam bi lu mu mënut. Waaw, Tabaski moom buñ xoolee ci téere yi rek ak li ci yonent bi wax rek, waaw, ñu xam ne diisul, bu ko kenn yëkkati yenu ko, bu ci kenn def loo xamante ni mënoo ko, incha Allah. Waaw, Yàlla baax. Waaw, ba tey ñoo ngi ci Nguéniène TV, gars yi ñëw tey andil leen li nga xamante ni moom la gars yi di, moom la ñu éleveurs yi andil fii ci Nguéniène. Waaw. Macha Allah, macha Allah, bii ku ko ñeme, ku ñeme bii, gars yi, ku ñeme bii. Ana sama ndaanaan yi laa wax, ana sama ndaanaan yi. Waaw waaw.
Waaw, di nga nam la e ko jaatangan.
Saako ripaas 2000.
Yàlla dafa seer.
Ana dañuy fay. Yaa ngi filmé, ana dañuy fay.
Ay weer weer.
Waaw ndeysaan, loolu sama mbokku séeréer yi lañ, nee nañ dama leen di filmer ndax dama leen di fay. Waaw, Nguéniène TV la, dañu ñëw pour waneel leen seen bagage, waneel leen seen marchandise pour gars yi xam ne jur yi toppatoo nañ leen, macha Allah. Waaw, loolu sama mbokku séeréer yi lañ, nee nañ ndax liñ leen di jël dañ leen di fay, te xamuñ ne lii ñuy def nii dañ leen di defal publicité, xam ne gars yi toppatoo nañ seen xar, macha Allah. Waaw, wala leen ma kuy bu yànj bii nii, macha Allah, kuy bi rafet na, macha Allah, ki ko gis xam ne borom toppatoo na ko. Waaw, kii loo ko jëndee jar na ko, sama gars yi. Waaw, ba tey ñu leen di fàttali que ni yéen a ngi ci Nguéniène TV. Waaw, seen xarit, seen naataango kii di Gallo Gibson moo leen di présenté daral bi fii tey. Waaw, kii sama mbokku séeréer bi la, nee na ndax damay fay, moom nee na ndax damay fay, ndax li may jël xar bi, nee na ndax damay fay. Sëñ bi, yaa ma war a fay ndax maa lay defal publicité gratuite. Bu fay di am yaa ma war a fay. Waa papa, maa ngi lay ziar di la jaajëfal.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waa papa.
Liggéey rafet na lool, kontaan nañ ci.
Waa papa, mani tey jii dañu am contentement ñëw si daral. Bëgg nga présenter ñu sa xar, nga wax ñu sa xar, ban mooy sa xar ak prix bi tey fan nga bëgg mu yem.
Xar yi de, macha Allah, xaw nañu bari nag, mais li ñu bari itam dañoo xaw a seer.
Mbaalu.
Waaw.
Léegi papa, Xar yi tamit bëri nañ, cher nañ.
Waaw.
Mais tey jii nii coono bi ngeen def pour yar xar yi tamit, xam nga tey jii est-ce que li ngeen ci def yëpp mën ngeen ko cee amaat?
Moom kay daanaka ndenc ci xaalis la rek. Liñ ci def yëpp dafa bari lool, ndax fu mu nekk nii tey boo yewee saxaar li nga jënd ci repas ak ngooñ, boo ko calculé daanaka boo jaayee sax tuuti rek ngay am.
Doo am dara.
Waaw, daanaka daal saaru condamné la rek ak buggu jur di ko yar noonu rek. Waaw, mais xaalis bi amatul noonu léegi.
Ah ok, waa ma ni déggal loolu, papa nee na yarum xar mi léegi xont gi dafa cher te genre ndënkaane la rek, liñ ci defaat rek nga siy jëlaat, ñu xam ne métti na. Waaye nag ah comme que tamit loolu la leen Yàlla jagleel ay jur. Waaw, ki nekk tamit ak sa destin. Sunu mbokk éleveurs yëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant, amuñ seen fay, ndax bu ngeen fi nekkul woon tamit du ñu am xar yu rafet yi. Ah papa, tur bi naka la?
Mamadou Ndour.
Ma ne kii mooy Mamadou Ndour, dëkk fan?
Dëkk Ndangaan Samb.
Ah kii mu ngi jóge ba Ndangaan Samb, papa Mamadou Ndour. Waaw, waa Nguéniène TV ñu ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf.
Di la wax bonne chance. Xar bi Yàlla nag si am loo xamante lu koy sa njortu la, incha allah.
Incha allah.
Ñu lay souhaiter bon tabaski, incha allah. Caméraman, damaa bëgg nga jëlal ma yeneen xar yi nii, incha allah. Amin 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 amin. Waaw, ba tey gars yi yéen a ngi si Nguéniène TV. Waaw, tey ne woon liñ leen ko promettre woon, dinañ leen andil lépp li nga xamante ne nii xar yu rafet yi, macha allah. Sama caméraman, xoolal ma xar bu yanji bee. Sama caméraman, dama bëgg nga àgg ci xar bee, macha allah. Ah xar bi kan laa ko yéene? Xar bi kan laa ko yéene? Caméraman, jëlal ma karawu xar bi, karawu dënn xar bi. Xar bi ku ko gis xam ne borom toppatoo na ko, macha allah. Xar bi ku gis xam ne borom toppatoo ma ko. Caméraman, jëlal ma côté bii nii. Asalaamaaleykum papa, jaar nañ leen, yéen a ngi si jàmm. Waa ñun la waa Nguéniène TV, ñun ñoo ñëwoon tey di présenter daral bi waa Nguéniène en même temps pour ñëpp xam ne daral bi tey jii nii am na xar yu baax, macha allah. Ñu ngi leen di béggee. Papa, tur bi naka la?
Patrice.
Papa Patrice, naka mu yaa ngi jóge ba fan?
Jilaas.
Ah ma ne kii mooy sunu papa Patrice, mu ngi jóge ba Jilaas, ñëw andil ñu présenté ñu xar bu yanj bii nii. Waa papa, man maa ngi dégg ñu ne xar yi dañoo cher lool ci kii bi tey, loolu nu mu demee tey jii nii?
Ah man moom jaayaguma de, dañu ne dafa cher, mais man jaayaguma de.
Waaw, mais papa, xar bii nii ku xool xam ne dundul benn at, dundul ñaari at, te borom sonn na ci lool te def na ci lu ne nag. Tey jii nii xar mii nii boo ko doon jaay, ban prix nga ñuy présenté que ni tey jii moom nga koy jaayee?
Bii nag moom ma ko de, borom dafa génn.
Ah papa nee na moomul xar bii nii, papa Patrice nee na moomul xar bii nii, borom dafa génn. Mais xam naa tamit ki ko moom tamit, bon ñun ñoo ngi fii nii ba tey dinañ ko woneel, mu jar ak mu ñàkk a jar tamit, ñuy ñaan Yàlla mu jar ak jàmm, borom am si xaalis bu bëri. Caméraman, damaa bëgg nga jëlal ma yeneen xar yi, macha allah. Waaw papa Patrice, ñu ngi lay bëggee. Waaw caméraman, ñu doxantu boor yee xool yeneen xar yi. Waa caméraman, xar yaa ngay xeex. Caméraman, xar yaa ngay xeex. Ah xar yaa ngay xeex. Bu leen xeex, bu leen xiiroo, bu leen ŋaayoo. Waaw, yéen ñëpp a bokk benn famille. Xar yaa ngay xeex caméraman, xoolal ma xar yu yanji yi caméraman. Waaw, sama dëmm caméraman bi Modou Gassama moo nekk ci kii bi. Ah jëlal ma sam papa bii nii. Waaw, nee na nga pause ko. Papa nee na pause. Papa nee na pause. Waaw waaw, foofu lay xewee. Ah jëlal ma xaru papa bi. Waaw papa, ñu ngi lay ziar di la bëggee.
Waaw, naka mu nag?
Waaw, ñun la waa Nguéniène TV.
Waaw.
Ñun ñoo ñëwoon tey di xool si daral bi.
Waaw.
Won waa Nguéniène yëpp ak waa àdduna.
Waaw.
Xar yu rafet yu yaañi yi ngeen fi andi.
Waaw.
Pour bëgg rek gars yi kontaan.
Waaw.
Mën ko jëndee si njëg bu yomb.
Waaw.
Ñu ngi lay laaj tur bi naka la?
Man maa tudd Birane Ndour.
Birane Ndour, dëkk fan?
Léona.
Ah ma ne kii suñu papa Birane Ndour la, mu ngi jógee ba Léona.
Waaw.
Waaw papa Birane Ndour, noo gisee daral bi Nguéniène ak tabaski bii di ñëw?
Dara la Nguéniène
Ah, macha Allah, daral Nguéniène de xam naa ne fu mu nekk daal moom xar yi bari na. Xar yu baax it bari na. Waaye gars yi nag li ñu bëgg ci xar yi mënuñu koo jaayee noonu, parce que xar yu baax yi mënuñu ko wanteer. Waaw, waaye daal moom xam naa loo bëgg ci xar boo ñëwee daral Nguéniène dañ koo am.
Waaw, ma ni suñu papa nee na xar yi bëri nañ, rafet nañ, toppatoo nañ ko nañ war a toppatoo, waaye amuñ yaakaar ñu jot si lañ ci defoon yëpp. Ma ni est-ce que neex na papa ngay investir di perte? Est-ce que loolu tamit neex na chaque année ngay jënd?
Non, non, non.
Waaw, ma ni yan jànkonteel, yan jafe-jafe ngeen di jànkonteel ci yarum xar yi en même temps ci njaay mi?
Ci affaire daal, ci affaire njaay mi daal. Dañu jëndee xar yi di ko xonto bu mu normal. Boo njaay ñëwee gars yi bëgguñu wanteer suñu xar yi, te loolu wax dëgg moom Ne mëntu la nekk.
Mënta nekk.
Taxul njaay avancé.
Mais man maa ngi dégg ñu naan nguur gi nee na xar yi dinañ yomb ren, waaye yéen ñi nga xamante ne nii da ngeen a yar seeni xar.
Waaw.
Def ci loolu.
Waaw.
Est-ce que nguur gi mun na assurer gars yi que ni yéen da ngeen war a jaayee xar yi xar yu yomb?
Non, non, nguur yi mënu ko wax. Parce que lu tax nguur yi mënu ko wax? Nguur yi joxuñu xaalis bu ñu ko jëndee. Ah, ñun dañu tas ci suñu bopp jënd xar. Defar ko ba mu normal. Léegi nag xam naa ni ku bëgg ci suñu xar yi, normalement da nga def lu jaadu. Boo ko deful lu jaadu it duñ koy jaay.
Waaw.
Loolu mooy suñu affaire.
Waaw.
Gis nga dara yi yëpp ñu tollu. Ah, fooy tourné da ngay gis xar yi xonto yi. Xar yi xonto yi ñoo gën a bari.
Waaw.
To gars yi dañu yaakaar ne xar yi dina lambe. Waaw, waaye moom ni ñu foog mën na nekk, mën na ñàkk a nekk noonu it. Waaw, njaay mi noonu la. Léegi nag xam naa ne xar yi daal moom macha Allah, macha Allah. Xam naa ne daal li ñu bëgg ci xar yi daal moom gars yi bu ñu ñëwee fii, ku bu xar bu baax boo ñëwee fii ñu mën laa jaay.
Waaw, ma ni sama gars yi maa ngi leen di bëggee, sama borom baax yi maa ngi leen di woo ngeen ñëw xool xamu xaru papa yi.
Waaw.
Ngeen xooleen ngeen xam ne toppatoo nañ leen bu baax.
Waaw.
Bu boobaa bu ngeen jëndee di ngeen am contentement. Papa ñu ngi lay gërëm.
Waaw.
Di la sant. Sama caméraman damaa bëgg ñu doxantu nànk.
Waaw.
Xool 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 yeneen xar yi.
Waaw, booy bi xam ne moo yor caméra bi xam naa ko.
Modou.
Waaw, Modou, waaye xamuma la nag, waaye booy bi xam naa ko.
Waaw,
parce que ko booy boobu jaay naa ko xar. Xam na ko sax.
Ah, waaw.
Mos naa ko jaay laadum boo xam ne boo ko gisoon macha Allah.
Macha Allah, macha Allah.
Gars yi yëpp ci dara yi xam na ma. Man maa tudd Birane Ndour Léona. Xam naa ne booy soxla xar bu baax boo ñëwee ci suma place da ngay gis xar yu baax.
Macha Allah.
Waaye dina seer nag.
Waaw, mais est-ce que mën nga ñu wax sa numéro téléphone pour gars yi nga xam ne dañ koy seetaan mën a ñëw seet si la wala ñu woo la téléphone?
Waaw, léegi nag bu la neexee. Mën naa laa jox sama numéro téléphone.
Waaw.
Man sama téléphone, numéro téléphone 77 ngay def.
77.
Waaw, 421.
421.
91.
91.
22.
22.
Waaw.
Ah, ma ni bu ngeen wootee ci numéro boobu noonu, di ngeen jot.
Xar boo soxla soo ma laajte woon mën naa la wax ne boobu am na mbaa boo ñëwee ma yóbbu la koo xam ne am na xar bu mel noonu.
Waaw. Ah papa, ñu ngi lay ziar di la bëggee, kon am contentement ci jàkkaarloo ak yow, di la ñaanal xar yi yar nañ jar ci jàmm.
Amiin.
Incha Allah.
Yéen seen dox dox yi it rafet na parce que xam naa ne ñu mel ni yéen ñu bari woon ci biir dara li dina baax.
Waaw, ñun la waa Nguéniène TV.
Parce que yéen waa Nguéniène yaa ngi encouragé jaaykat yi.
Waaw.
Waaw, loolu nag Waaw, jërëjëf.
noonu la demee. Jërë ngeen jëf. Am leen jàmm. Caméraman dama bëgg ñu doxantu.
Waaw.
Xoolaat yeneen xar yu yanj yi nekk si daral bi. Macha Allah. Waaw, ba tey gars yi ñu ngi leen di bëggee. Sama gars yi dama bëgg ñu doxantu xool. Xoolal ma, jëlal ma xar bi, jëlal ma xar bi.
Kam long me leeronge xaalis fe wañ ba.
Ah, ma ni ba tey nekkul ay xar kese ñoo ñu fi andi, waaye tamit bëy yi ci lañ bokk. Waaw, ma ni daral lañ wax bëy yeeg nag yi, waaye boo déggee ñu ne tabaski yooyu yëpp du xar kese. Waaw, xar kese taxul ñu naan daral, waaye tamit ñu xooli bëy yi, xooli nag yi, waaw, xooli yeneen jur yi nga xamante ni war nañ mën tabaski incha Allah. Di leen ñaanal yëpp jar incha Allah. Waaw, ba tey ñu ngi si fii nga xamante ni fii la bëy yi nekk si ket yi.
Ne siket yaa ngi noonu. Ba tey ñu leen di wax ne waa Nguéniène TV ñooy présenté wu tey, andi leen li nga xamante ni moo nekk ci marché Nguéniène bi, moo nekk ci daral bi, macha Allah. Waa ba tey waa Nguéniène TV, comme niñ leen ko promettre woon, tey dañ leen andil loo xamante nii peut-être mosu fee am, andil leen, présenté leen daral bi nga xamante nii moo am fii ci Nguéniène TV, surtout Tabaski bi nga xam ne mooy waaj a ñëw. Leen xamal ne chaque mercredi nii lay demee. Waaw, ñu leen di bëggee, di leen sant, di leen di gërëm, di leen di xamal ne waaw, ñu am contentement pour andil leen li nga xamante nii moo nekk ci daral bi tey. Waaw, ndaxte ku wax Nguéniène wax daral, ku wax Nguéniène wax luuma. Waaw, ba tax na tey jii nii lii rek lañ am pour andil leen, won leen ko. Ku nekk tamit arme ba nga am ngay xeexee. Sunu arme mooy Nguéniène TV, sunu arme mooy micro ak caméra. Tey lii lañ am, andil leen ko, présenté leen ko tamit. Ñu ngi leen di sant, di leen di gërëm.